Li ñu dajale fii tey nag mooy ni nga xamee ne Touba ca kanam baaxoo ne ko na koo def ci ñaan yi nga xam ne sëriñ bi moo ko ñaanoon ci dëkk bi. Touba ca kanam bokk ci kuréel yi nga xam ne ni ñooy dàkk bëgg sëriñ bi, ndax bi ko sëriñ bi ñaanee rek la ko sunu borom defoon, ndax moom waxtu nekk bala moo ñaan sunu borom def na la muy ñaan ba noppi. Ñu baaxoo nag di taxawu ñi nga xam ne ñoo néew doole ci dëkk bi, ci wàllum dudd, ci wàllu wér-gu-yaram ak ci yeneen anam. Commission bi nga xam ne mooy social nag, nga xam ne fi ñuy jëlee seeni fonds yëpp mooy di ko jaayante, ndax Touba ca kanam li mu woote mooy murit bu nekk 200 ci weer wu nekk, ngir ñu mën a am 2 millions murit. Buñ ko mënee, buñ ko amee, am 2 milliards ci weer wu nekk, 20 milliards ak ñeent ci at mu nekk, ngir bëgg-bëgg sëriñ bi nga xam ne ñaan na ko ci saayir ñu mën koo réaliser. Ci jamono ji nekk ñoo ngi koy def ci kor yi, ci tabaski gi, ci màggal yi ak ci yëpp. Bu weeru koor gi jotee nag dañ koy gën a yaatal, ndax weeru koor daa doon weer woo xam ne nit ñi li ñuy soxla woo day gën a bari, te mu doon weer woo xam ne ci weeru Sëriñ Touba yi la bokkoon. Loolu tax na nag bu ñëwee Touba ci kanam di ci jàppale askan wi ci ñi nga xam ne noonu la ko daan baaxoo def. Ren jii nag ni ñu ko defee woon mooy bi muy jub dërmal si, dañoo def ab recensement, tànn quartier yi nga xam ne jàpp na ne ñu gën a soxlawoo fa lañ nekk ci ñeenti xibla yëpp, tasaare ko ci 10 équipe, ñu recensé lu tolloog 500 personnes ci sancaan yi. Képp ku ñu recensé tamit, jëloon nañ sa numéro téléphone, jël quartier ba nga dëkk, jox la ab ticket boo xam ne nii wax nañ la bis ba ngay jël si loola. Waaye ku nekk xam na ne jamono ji dañoo tasee jamono joo xam ne dañuy tasee, dañuy aaye dajaloo bu bëri bi, tax nañu defe ko nii, ndax ko ñi ñëpp xam nañ ne daan nañ ko defee ci mbaarum Darou Khoudoss ma kilifa yu bëri di fa teew. Waaye comme ren li ñuy wax la situation oblige, moo waral ñu defe ko ci buntu siège bi. Waaye séddale ne ko ci ñeenti point. Ñi nga xam ne ñoo ngi dëkkee boori Ndindi ak boori Tindóodi ak la ko kawe, ñu ngi jëlee ci benn place bu nekk ci gaar bu ndaw. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee côté Baxdaad ak Daaru Karim, Tawfeex Buso ak côté booba, ñu ngi jëlee ci corniche su Guédé bi. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee Buqatul Barak ak Sam ak Yanka, Kankas, Thiawén, ñoom ñoo ngi jëlee ci wetu corniche su Alaaji Njuga Kebe. Ñi nga xam ne ñoo dëkk quartier Maam Jaara, Daaru Rahman, Buluñ, Jannatul Firdaws, ñoom ñi ngi jëlee ci corniche bi nga xam ne moo féete ak Daaru Rahman, ngir ku nekk rek boo ñëwee mën a jot ci liñ lay jox saa nga ciy sonn. Liñ leen war a jox nag mi ngi toll ci 1000 saaku ceeb ak 500 yu 50 kilos, loolu lañ leen war a jox. Ñu ngi programmé woon nag 1000, waaye demande bi dafa gën a yokk ba ñu mujj yàgg prolongé ko, yóbbu ko ci 1500 ak 100 saakuy suukar ak 50 ak ay diw bokk na ci, ak lu tolloog 2000 yére yoo xam ne dañ ko war a séddalewaale, ak lu tolloog 20 fauteuil roulant ngir handicapé yi, ak lu tolloog tàndarma ju bëree bëri yoo xam ne nii lim bi mënee su koo takk fi mu toll nii.